Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi woon ak yéen ci gént def tànk neen. Ñu diggoon leen tey jii nag ay tegtal yuñ leen ci may ci wàllu gént. Tegtal yooyu nag bokk na ci ku gént di dox ak tànki neenam. Loolu ñaare dana tegtale coono ak jaxle, muy gént def tànki neen di dox. Ku gént ay tànkam tilim, maanaam def tànk neen ay tànkam tilim, loolu dana tekki gàllankoor, dana tekki ay jafe-jafe. Ku gént ay tànkam taq ay kabine, moo xam daca joggi wala mu gis noonu rek, gis ko noonu mu taq, loolu ñaare dana tekki wërsëg wu muy jëli. Bu fekkoon ne li muy jëli lañ wàllu xaalis ak yooyu, ñu dikk ko, mu gént ay tànkam taq kabine, bu demee dana ci jot. Ku gént tànkam taq ay xaaxaam wala ay dég wala yu mel noonu, loolu ñaare dana tekki cat, loolu ñaare dana tekki cat. Ku gént gis ay fas-fas ci tànkam, loolu dana tekki ku ñu liggéeyi yu mel noonu, def def daal, wala boog mu joggi lu mel ni liggéey. Liggéey nag ci yaar yooyu lañ koy ame: benn ñu def la ko, wa illa gorom ba liggéeyum jàmbur joggi ko. Loolu mën nay waral sax ay tànk yu metti wala sax ay tànk yu neew yi wala yu mel noonu. Ku gént ay tànkam gis ko mu taq ban, loolu ñaare dana tekki njàqare ba tey. Ku gént tànkam sax ay karaw, baaxoo wuñ ko ci ay tànk, waaye ñaare loolu dana tekki wërsëg, dana tekki wërsëg. Bu fekkoon na koo xam ne day listixaar lu mel ni tukki, gént ko, ñaare bu demee yoon wa dana neex. Ku gént taxaw fi barab ak tànki neen te mënu caa jóge, loolu ñaare dana tekki ku ñu dott, maanaam ku ñu liggéey liggéey boo xam ne dañ lay dalay dëj, dangay toog fa nga ne, pour nga jóge fa day jafe, loolu mooy dott. Ku gént ku faatu nekk ci biir nit ñëpp sol dàll, moom mu def tànk neen, loolu ñaare dana tekki ku tumuranke ñaan, koo xam ne ñaare ñu koy ñaanal bariwut, njaboot gi mu bàyyi ci ginnaaw, yu mel noonu danay faral di ko def. Ku gént di raxas say tànk ba mu set, loolu dana tekki njàqare luy deñ. Bu fekk na koo xam ne dafa nekk kaso wala nekk ci jafe-jafe, gént ñu koy raxasal ay tànkam ba mu set, loolu léegi tey mu génn ci. Bu dee kaso la léegi mu génn ci, bu dee ay jafe-jafe léegi mu génn ci. Ku gént ñu summi ay dàllam mu def tànki neen, wala moom ci boppam mu summi ko, loolu mën naa nekk ku muy tàggool, ku muy àndal, ku mu àndaloon di tàggoog moom, moo xam soxnaam la, moo xam keneen la, ak yu mel noonu. Bu fekkee nag dàll yi dafa pënd, dàll yi dafa pënd wala dafa salte, gént mu summi ko, loolu ku muy tàggool la, koo xam ne ku ko sonaloon la, kum àndaloon, moo xam jëkkëram, moo xam soxnaam, moo xam keneen, yu mel noonu lay tekki. Ku gént nag def tànk neen, am luy muucu ay tànkam, lu mel ni meew di ca génn, loolu lu mel noonu rab dana koy def. Loolu bu fekkee góor la dal, léegi tey mu tële, tële gu jafee faj, yu mel noonu rab dana koy def, lu mel ne faru rab woo xam ne dañuy bëgg doo mën a seq ak kenn ku dul ñoom. Boo géntee yu mel lu jege lii ma la wax, loolu ñaare mën na laa teg tële goo xam ne tële bu dëgër bopp lay doon. Ku gént ay tànkam sax ay ñax, am ñax, loolu baaxawuñ koo xam ci tànk, loolu dana tekki feebar, dana tekki dëj, maana kuy faatu nga dem ci wala yu mel noonu. Ku gént xale bu ndaw gis ko mu yor tànki mag, loolu rab wu ne ci moom la, danay def lu mel noonu. Ba tey bu fekkee danga gént gone it liir mu yor tànki mag, Def tànki neen yor tànkin mag, loolu rab la, rab la. Ku gént def tànki neen di dox, nga gis ñuy tibb say tànk, loolu xamal na ñi ngi lay fexeel, maanaa def def wala liggéey. Ku gént nag def tànki neen di dox, jéego boo jéggi jàll, foofa sax ñax wala foofa sax gàncax, loolu ñaare boroom tur Yàlla dana koy def, boroom ijaaba dana koy faral di ko gént, nitug Yàlla it mën na koy tegtale. Ku gént ñuy lakk ay tànkam, lakk, loolu dana tekki koo xam ne day dox dox tànki caaxaan, maanaam bàkkaar yuñ cay def. Mën naa nekkit ku ñuy liggéey, maanaam def def. Bu fekkee danga ko géntal na ko xam ne dafa faatu, nga gént ñuy lakk ay tànkam, loolu mbugal la ci moom ci bàkkaar yam daan def, dam daan doxi. Kon bu boobaa nag nanga ko wutal fidaaw, defal ko fidaaw ak ñaanal ko njéggal borom bi subhaanahu wa taala, te saraxel ko te xam ne mi ngi ci ay jafe-jafe. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci gént def tànki neen, muy ay takk-takk yoo xam ne dana leen dimbali ci yeneen yoo xam ne xañ na waxuma ko, ndax gént mëne suta matale lépp, waaye dégg rek lay laaj, te lii dana la ci dimbali. Kon nga yooyu di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.